Amis et fidèles internautes, nuyu nañ leen bu baax a baax, di leen ziar comme ça su nekk rek, di kontaan également si jàkkaarloo bi, comme ni ma leen koy defalee ci seen émission Jaar Jaar, di dalal ay ndaanaan, di waxtaan ak ñoom waxtaan bu ama am solo concerné li nga xamante ne moom moo di seen jaar jaar. Tey nag ma indilaat leen ndaanaan koo xamante ne foog naa Sénégal yi laajteetuñu ko, ndax ràññee nañu ko bu baax a baax ci li nga xamante ni moom moo di le monde cinématographique, muy Rapathia. Rapathia nag doon koo xamante ni, comme ni ma leen koy waxee rek, nee naa leen Sénégal ñoo ko bëggal boppam, ndax bay na waaram bu baax a baax ba marqué ay empreinte am ci li nga xamante ni moom moo di milieu bi. Ñu nar a waxtaane li nga xamante ni moom moo di jaar jaaram. Rapathia, nuyu naa la, bàyyi la nga nuyoo mbokk internet Dakar Plus yi lay seetaan.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi lay fay, di nuyu waa Dakar Plus yëpp, ñaan Yàlla aussi émission bi gars yi seetaan ko si jàmm. Bon, Dakar Plus nag man damay xool des fois, mais am na maanaa trop quoi. Am na maanaa trop, am na maanaa. Xëy na yàgg nañoo bëri, man a yow yàgg nga ma woo. Bon, démb dama ñëw rek ma ne xaaral ma dem benn yoon quoi. Ma dem benn yoon quoi, mu génn mu wàcc ma quoi. Mais Yàlla xam ne jot bi amul sax, mais xam nga Kalidou sama waay la, yow sama waay nga.
Dëgg la.
Techniciens yi sama gars yi lañu quoi aussi quoi. Mais maa ngi tudd Mbaye Babacar nag. Ñu gën ma xam si Rapathia, mais Mbaye Babacar laa tudd nag.
Mbaye Babacar.
Waaw.
D'accord, alors.
Nekk Daaray Kocc aussi quoi.
Nekk Daaray Kocc.
Nekkoon si Dembi Fall aussi quoi.
D'accord, alors fan nga juddoo, fan nga yaroo?
Waaw, man maa ngi juddoo Saint-Louis, benn quartier bu ñuy wax Guet-Ndar quoi.
Guet-Ndar, d'accord.
Mais nag waalo waalo laa, maa ngi dëkk ci waalo, waalo waalo pire. Boo demoon tey, sama yaay mu ngi ca waalo toog si village ba, samay rakk nga fa, samay mag nga fa, ñëpp nga fa, waalo waalo laa quoi. Mais Ndar laa juddoo, fa laa yaroo, mais dama yaroo waalo aussi.
Yaroo waalo.
Demaan Mauritanie nekk fa aussi quoi, ñu bàyyi xamul aussi. Ma nekk tailleur nag, tailleur laa nag. Dama daan ñaw, mën a ñaw lool, macha Allah. Dama métti nag, dama métti quoi.
En dehors de théâtre bi.
Waaw, mais nag léegi xaw naa gëlëgoo si quoi, mais si maa ngi ci théâtre bi, mais dama am métier. Tailleur laa, moo ko mën trop. Maa ngi jàngi Ndar, Ndar laa jàngi ñaw. Man ko lool nag, macha Allah. Man ko lool, macha Allah. Ñëw naa Ndar, ñëw naa Mauritanie. Boo xam naa ay xale ngeen quoi, mais macha Allah daal. Et puis jaar naa daara nag, taalibe laa woon quoi aussi quoi, taalibe laa woon quoi.
Alors est-ce que jàng aussi tamit français, maanaam sa niveau d'étude fan la yem?
Man nag daara ja laa ne woon nag. Français bi moom muus naa si rek, mais jànguma ko daal. Tooguma banc bi quoi. Tooguma banc bi quoi.
Daara ji da nga jàng ba wàcc wala da nga?
Non, jàng ba wàcc, mais am naa si loo xam ne daal vraiment rëccu ma ko daal. Rëccu ma ko, am na loo si xam loo xam ne rëccu ma ko daal, waaw.
Mu ci loo xam ne rëccu ko.
Non, rëccu ma ko, rëccu ma ko.
Ñaata temps nga fa def?
Def naa fa 4 ans, def naa fa 4 ans wala 5 ans sax. 5 ans.
Kon sori nga ci.
Li ma lay wax yàgg na quoi.
Pour ne pas dire wàcc nga, sori nga daal.
Waaw, sori naa quoi. Am na ma si xam daal, am na loo mën a jullee.
D'accord, ku ne xam na ne daara dafa xaw a compliqué, surtout daara bu njëkk ba. Naka ngeen doon dundee si daara ji moment?
Non, daara léegi damay gis taalibe yi, mais gars yi di wax, mais daara léegi dafa neex par rapport suñu daara ñun. Suñu daara dafa metti woon. Di nga toog ay semaine doo sangu. Da ngay tilim, am na loo xam ne bon teeñ yi sa kaw.
Teeñ.
Tilim, ngay tëdd si kaw ay mat. Mais da nga ko doon supporter quoi. Boole si ak yar nag quoi. Daara arme la quoi, armée la.
Armée la.
Moo gën a garaaw armée sax. Boo si jaaree dëgg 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 dëgg, foo dem mën nga fa nekk. Ma jaar daara, man dama jaar daara, dama xam lu si daara. Waaw, def naa Ndar daara, def naa daara Mauritanie. Li may wax nii yàgg na léegi quoi. Moo tax xale yi léegi ñu nekk daara, gars yi di wax, di leen gis nii di kii nii, man kii wu ma daal, dinaa leen bëgg, mais du ma leen yërëm quoi.
Doo leen yërëm, waaw.
Waaye parce que dama xam ne si daara dalay defar quoi. Di nga jàng alxuraan, di nga jàng àdduna. Waaw.
Di nga jàng alxuraan, di nga jàng àdduna. Nga ni dem nga Mauritanie def fa daara, def ko Sénégal aussi tamit. Est-ce que am na différence ñaari daara yi wala benn rek la?
Non, benn la rek. Parce que ki ma yore woon si daara bi nekk Ndar, moom yore nekk daara bi nekk Mauritanie. Jamono boobu oto barewul. Da ngay dox ba dem voyage, da ngay dox. Nekk xale bu ndaw dox dëkk ak dëkk. Affaire yooyu quoi. Jaay temps yi xam naa oto yi amoon, xam naa sax ay 46 yooyu moo amoon, ay 44 oto yooyu quoi. Temps yi oto barewul comme nii quoi. Foo jëm da ngay dox. Ki ma yore woon si daara ji nekkoon Ndar rek moo yore si daara ji nekkoon Mauritanie quoi, affaire yooyu quoi. Mais Mauritanie ba mu fi duggaat nag, dama doon ñaw nag. 82, waaw, dama doon ñaw, waaw.
Ñaw moo la fa yóbbu woon?
Ñaw moom fi yóbbu woon, waaw. Waaw, boobu jàng naa ñaw, mën a ñaw, dem Mauritanie di ñaw. Si rapatrié laa ñëw. Si xeex bi.
Ci?
Xeex bi laa ñëw, 89 laa jógee Mauritanie.
Xeex bi?
Waaw, si xeex bi.
D'accord, ban xeex?
Quatre xeex événement naar yi.
Ah d'accord.
La ma fekk de.
Waaw, maa ngi koy dégg.
Yat yi jog, jaas yi jog, ñu nekk seen biir ba Yàlla sawee ñu quoi.
Dañ leen rapatrier wala yéen a ñëw seen Ah d'accord.
Dañu rapatrier. Dañu rapatrier.
Alors ñu desandi si daara ji tuuti rek, est-ce que am nga loo fa dund, maanaam benn anecdote boo xamante ni ba léegi yaa ngi koy rappelé, muy que lu neex wala sax loo xamante ni lu metti la si biir daara?
Non, dund naa fa yu bari yu metti, dund naa fa yu neex. Mais bi gën a metti, dama lang oto di dem, oto bi départ, mu ñëw ba suñu koñ, mooy kaar yi njëkk boobu maa ngi Ndar. Ma yaakaar ne oto bi ma lang si gannaaw chauffeur bi gisuma, par arrêt lay taxaw. Mais mu ñëw ba sama koñ taxawul, ma yaakaar ne day continuer Dakar. Ma wàcc sama bopp.
Nga wàcc sa bopp.
Keroog ba ma wàcc, dama mel ne ku ma fii si kaw tali bi. Wallaahi, ba ma wàccee si kaw tali bi man kenn foofu ba oto baa ngi daw 100. Ma wàcc, mais ba ma wàccee dama mel ni ku ma fii si kaw tali bi nii. Ma métti na daal, dafa doy waar de.
Kon xanaa gaañu nga bu metti.
Non, gaañu naa, sama yëpp góom yëpp si la newoon, yëpp si la nekk. Mais sëriñ bi xamu ko.
Xamu ko, da nga ko nëbb.
Non, nëbbu ma ko, dama ñëw benn teg, dama teg benn xeer si ndaalu mag, temps yi ndaa yu mag yi dafa am quoi, ay ngeen di ndaa moo am. Ma teg, ma daanu daalu si ndaal yi. Yuuxu. Ñoom ndaal yi moo ma gaañ, fekk man si kii bi la gaañoo.
Fekk si oto bi nga gaañoo.
Mais taalib bi ma àndaloon, ñoom samay rakk yi xam nañ ko. Ak sama doom nijaay, ay taalib yi lañu, xam nañ ko, mais ñi mën ko sëriñ bi parce que maa nekkoon seen chef. Su ma leen ko waxee, su ma ko waxee dama leen di dóor. Dafa garaaw ak yeneen yoo xam ne dund naa ko yu métti daal, yu métti, yu métti. Fanaan si ay der, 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 ngay jël muul yi teg ci der yi, sax yi nekk fa. Ma lay wax nii ay histoire laa lay wax.
Der, ah, deru Nag, waaw, d'accord, ok.
Deru xar yi. Nga tëdd si kaw di fanaan.
Nga fanaan si Lan moo taxoon loolu?
Fanaan si kaw deru xar yi. Non, taalib bi njëkk, taalib bi noonu la woon de woon quoi. Temps yi matelas yi amul, ay pajaas am. Da ngay tëdd fi nga tëdd, fekk ay matt la, ay matt fa nekk, wala ay sax, wala ay fel, ay fel. Parce que jamono boobu loolu la laajoon quoi, loolu la laajoon, bokk la jamono léegi quoi.
Loolu la
Mais na ko doon dund ba jàll, mais boo si génnee, comme ni ma wax sànq rek, moo raw armée quoi, moo raw armée daara bu njëkk.
Da lay formé.
Da lay formé quoi, da lay formé, da lay formé, da lay formé. Dund naa fa yoo xam ne yeneen yoo xam ne xëy na mënuma la ko expliquer si plateau bi, mais lu ma neex la quoi, parce que dafa ma defar. Moo waral tey jii man ne si nekk artiste ba pare, am succès ba pare, nekk si mbedd bi di jaay sama CD, amu ci benn complexe.
Waaw.
Lu leer laa la wax, xam nga lu ma expliqué.
Bu baax, comprendre.
Amu ci benn complexe. Fu ma dem mën naa fa nekk.
Daf lay tarbiya en quelque sorte.
Non way, non, dafa lay tarbiya. Daara dafa baax si nit quoi. Di nga jàng alxuraan, di nga jàng àdduna. Waaw, mais bi lay nett daal mooy bi ma la si kaar bi, mu continuer, mu wàcc, mu ne ko fii si kaw tali bi. Dama njëkk a wàcc, sama tànk yi kii, xam nga porte bagage yooyu.
Waaw.
Dama njëkk a wàcc, ma xam ni baaxul, ma yëg ma téyewaat. Te troisième fois mu ne dama bàyyi rek, mais ba ma bàyyee nag si laa gaañu nag. Ak yeneen quoi yoo xam ne man ma expliqué quoi, boobu laa lay expliqué rek, anecdote boo xam ne bii daf may marqué toujours quoi.
D'accord. Alors nga nekk xale, nekk ci daara ji, est-ce que nekkoon nga koo xamante ni ku turbulent la, koo xamante ni dafa bëri histoire, wala ban genre xale nga woon rek?
Non, dama soboon daal, dama soboon daal, dama soboon, dama soboon, parce que daara ji man ak samay rakk ñoo fa newoon, ak samay mbokk lañu, waaye maa si magoon quoi. Maa lu nekkoon seen affaire yooyu quoi. Mais xale bu xam ne boo si nekk, il faut nga xeex, surtout xeex yu njëkk yi, ay sëlëxante suuf balaa ngeen di attaqué wala ngeen përiente àll ba ngeen xeex. Ay xeex léegi, ay jam paaka léegi lañ ko gis nii rek, mais amul woon bu njëkk. Ay groupe ñu ngeen daan dóorante dóorante ba ni kii ku nekk dem yoonam, affaire yooyu quoi. Mais daal loo si mën dégg daal, ay jaar-jaar la yoo xam ne daal vraiment boo si jaaree, foo dem mën fa nekk. Moo déggoo li mu la wax, moo tax ma waral ma mën lu ma def, lu ma neex def. Su ma neexee jël clando, su ma neexee jël taxi, su ma neexee jël tata, su ma neexee dox. Amul lu may complexe, ma kenn yeb rek.
Kenn yëpp.
Ok way.
D'accord. Alors am na solo. Ñu lay wax Rapathia. Rapathia nekkul sa vrai nom. Lan moo andi le nom de Rapathia?
Waaw, loolu nag daanaka même rajo Ndar woo nañ ma ko, wax nañ ma ko, laaj nañ ma ko, waxuma leen ko quoi.
Waxoo leen ko, waxoo leen ko.
Rapathia mi ma dikkee Moutani. Moutani mu tudd woon Rapathia ba maa ngi Moutani. Li ma la wax yàgg na, ay années 87, 86 yooyu li ma Rapathia foofu. Fi la Rapathia bi jógee. Boobu rajo Ndar daal may dédicace boobu, Marie Madeleine Diallo mi nekk fa nekkoon ak ñoom Golbert, ñu may dédicace ñoom monsieur Mbaye Niang, Rapathia night club américain noir. Wax na dama neexoon nag de.
Foofu la moo bi jógee.
Dama yàgg neex nag. Jaay jaay, moo tax ba mu nekkee artiste nii, Ñu ba bettu gaa yu bare quoi. Parce que man sama karaw dafa sëqoon. Ma koy def comme Michael Jackson bi. Noonu mën a def. Di peñe di ko afro, takk jaaro yi. Mais xam nga yooyu ay temps la xale la woon, mais tax woon ñu bon nag après. Mais su ma xalaatee lu naan def bu njëkk ak léegi, man damay rus.
Dangay rus.
Billaay walaay taala.
Lu tax loolu?
Non, dama ni xam nga xale boo si jaaree jaar si yenn yi def ko ba jàll gis te indi loolu benn problème ëllëg, da ngay rus quoi. Tey moom naa yàqu wala def leneen. Tux laa daan def te tux maa ngi ko bàyyi 99.
Yàgg na.
Donc su ma gisee kuy takk jaaro léegi wala kuy létt wala kii, dafa may métti. Naa ni kii nu ko nit di mën defee. Su ma delloo ndaw dootuma ko def quoi. Mais ay jaar-jaar la, def nga ko, c'est fini, jeex na quoi.
Jeex na waaw.
Jeex na quoi. Topp ma daal, maanaam indi ma fu bon, fu baax la ma indi. Léegi nel fond nag laay watu dóor oo bi, jeex na quoi.
Daal di relax.
Effectivement.
D'accord. Alors si sa ay kanamu parents nga màggee, sa relation ak ñoom?
Ñaati?
Sa ay parents.
Non, man nag mère bi ma yar mooy sama yaay, gaa yi ne génn àdduna sax, yaay Alassane Thiam. Génn na àdduna quoi, Yàlla na ko Yàlla yërëm quoi.
Amiin, amiin.
Man samay ñi ma ñi ma sama waajur, ñaari waajur yaruñu ma quoi. Dan ma jox benn suma turandoo moo ma yar quoi. Moo la jàngal Alxuraan tout ça. Mais nag vraiment yar ma yar bu rafet, ñoo itam rëccu ma ko quoi. Rëccu ma ko, rëccu ma ko waaw.
Réccu woo ko. Lan moo waroon say parents may la? Situation moo tax wala dañ la ko may?
Non, daf ma tudde paa bi.
D'accord.
Babacar Mbaye moo tuddee pare. Xam nga mag ñi ñoo ay kóllëre. Pare jox ma ko. Ay mbokk lañu, ñëpp ay mbokk lañu, pare mu jox ma ko. Léegi la jox amatul rek. Bu njëkk da ngaan am doom, jox ko sa xarit wala sa mbokk, mu téye la ko téye bu rafet, yar ko yar bu rafet. Waaw, mais léegi yooyu amatul léegi. Boo joxee mbokk jàmbur ñu yàqal la ko. Man sama doom du ma jox kenn. Maa la ko wax. Sama doom du ma jox kenn. Mën na dem sax xëy na foofu baax, waaye moom moo du jël, moo du baax moom si boppam. Waaw, bu njëkk na yooyu amoon na. Xam bu njëkk danaa ñëw fekk benn xale bu def lu yoon wala mu saag, nga dóor ko, papa ji ñëw wax, papa ji dolli ko. Mais léegi boo dóoree, papa ji mere la.
D'accord, boo dóoree mu mere la, waaw, surtout loolu.
Waaw, mais loo si mën dégg daal, sama jaar-jaar daal, am na yoo xam ne vraiment metti na, mais am na yoo xam ne aussi neex na nag aussi quoi.
D'accord. Amuloo benn souvenir si sa ay parents wala benn anecdote boo xam ne jot ngeen ko dund, malgré que maye nañu la, maanaam benn souvenir boo xamante ne am nga ko ci sa ay parents wala anecdote boo xam sax dund ngeen ko mu metti wala sax mu neex?
Non, dañu ma bëggoon, dañu parents yi ñoom dañu bëggoon quoi. Suñu parents yi bu njëkk dañu bëggoon quoi. Leen rek mooy kii, dama wax samay doom, man ne yéen si yéen chance bi ngeen am, ñun amuñu ko woon quoi. Ànd ak seen waajur yi, ñu leen defal lu leen neex, ñu leen jënd portable, di leen defal lépp. Ñun amuñu woon loolu. Te teewul Yàlla jubal nañu quoi. Mais yéen a ngi suñu wet, chaque jour ñu yóbbu école, di leen jënd portable, def yëpp, war ngeen góorgóorlu quoi. Waaw. Sama yar bu njëkk ba ak yaru léegi moo bokkul.
Bokkul, dëgg la.
Parce que bu njëkk nit ñi bare wuñu woon. Léegi nit ñi dañoo bare. Da ngay defar pare, entourage bi ñëw yàqal la. Yooyu quoi. Waaw.
D'accord. Alors dinañu dugg tuuti sax ci li nga xamante ne moom moo di carrière bi, surtout li nga xamante ne moom moo di art bi ngay yëngu, parce que ci la ñu la xamee. Mais dama bëgg a xam ne tuuti rek ma ubbi benn parenthèse ci sa diggante ak sa soxna, parce que parfois damay dégg ngay am yooyu wax si moom. Naka ngeen xamante yéen ñaar?
Non, sama soxna li nga xamante maanaam bàyyi noonu daal. Am na yoo xam ne Xam nga lu war a am day am rek.
Ñëwal ma si tuuti rek.
Lu war a nekk day nekk rek. Gisu couple ma nga nekk Ndar, ki nekk Thiès, wala ki nekk France. Mais man ngeen tase si benn gàpp sax di tirer xaalis rek. Exemple laa la bëgg a wax, yomb na. Ngeen tase foofu gisee rek, comme ni ma gisante yow nii rek, bëggante yow rek, takka la quoi. Mais lu yéeme la quoi. Lu yombalaat aussi quoi. Ma takk si fàttu Yàlla su mumet, Yàlla def boobu ba léegi ñu am ay doom, sama doom am ay BFEM. Kooku sant Yàlla la quoi. Sant Yàlla la quoi. Sant Yàlla la quoi.
D'accord. Alors sa dund ak moom, lan ngeen dund loo xamante ni tey yaa ngi koy rappelé wu nga di ko fàttali sax mu metti, mais mu metti waaye bànneex lay dikkawaat, lan ngeen dund yéen ñaar?
Non, li ñu dund lu neex rek, ku mën a muñ, muñal ma, vraiment muñal ma, mu metti lool. Muy luyee awma dara, muy luyee ñu muy génne, mu si jàpp vraiment. Mas naa ko si benn interview sax bu ma si woon delluwaat. Luyee naa si kër boobu amoo ko ma moyen bu baax. Ma luyee si kër. Ma xëy di tourné ji ba du mën lépp. Si gannaaw gi paa bi wàññeeku dajji fenêtre bi.
Dajji fenêtre néeg bi nga dëkkoon.
Déggoo li ma la wax, néeg moo dëkkoon man ak soxna si.
Waaw.
Fekk maa nga door a takk, amul moom 3 mois, ñu dajji fenêtre bi. Histoire laa lay wax de. Fekk maa ngi kër Pape Demba Ndiaye di ndékki. Ñu war a tudd ñu bët mën lépp. Soxna si woo ma. Moo wax mu ne ma bul wax, bàyyi noonu. Jarul wax. Su la ñu nekk ay 3 mois, léeg-léeg muy taw, moom mooy jël affaire bi. Kal rideau bi parce que moom fenêtre. Day naaw.
Ndox bi day dugg si biir.
Nangam nangam ndey sa affaire yooyu.
Lu waral ñu dajji porte bi?
Parce que dama toog fayu ma.
Ok.
Ay mois fayu ma. Ay mois fayu ma. Paa bi xol bi tàng na, mu dajji fenêtre bi. Affaire yooyu quoi. Si laa nekkoon ay 3 mois ba génnaat foofu ndeysaan, demaat feneen. Amaat fa problème aussi, la même chose.
Problème.
Soxna si ñëw, moo fàtte mu fay avance bi, affaire yooyu quoi. Moo tax jigéen ak nu mën def ak lu ngeen mënti mel rek, seedeel ko lu baax quoi, li mu la defal quoi, affaire yooyu quoi.
Jàmbaar la moom franchement.
Jàmbaar la quoi, jàmbaar la, jàmbaar la.
D'accord, malgré ñu ngi leen di génne di leen génne, mais teewul mi ngi toog di muñ.
Waaw, mais fi mu mujj dugg nag.
Waaw.
Bu ko si woon delluwaat sax, fi mu mujj dugg nag muy kër Ndioufa Thiam.
Kon Ndiouga Thiam.
Waaw.
D'accord.
Ma dem amal ko ba 700 000 francs.
Ci arrière.
Si arrière.
D'accord.
Wallaahi, si arrière ma amal ko 700 000 francs. Mu ni ma yow agence bi day génn, ma ne ko moo waxanteeg Ndioufa Thiam, ma waxanteeg maire bi, ma ne ko ma génn fay mu la sa xaalis. Ma ah fekk am na ñu doon génne di ko yóbbul ay 500 000, 300 000. Ma ne ko du ma génn te fay mu la sa xaalis.
D'accord.
Wallaahi nii laa ko wax. Ñuy dawal man ak moom, dawal man ak moom, ma tourné sama film bi, CD bi, jaay ko, fay ko xaalisam. Fay ko xaalisam.
Fay ko
Bu ko neex, waaw, mais bu ko neexoon tey léegi balaa weeru dee ma fay ko.
Ndeysaan.
Mais bu ko neexoon si jamono boobu mu génne ma force. Nit ñi xamal ma. Moo tax ma ne Ndioufa Thiam amul morom quoi, amul morom.
Ndeysaan, dëgg la.
Amul morom, amul morom.
Wallaay, loolu kay borom xol bu rëy moo ko mën franchement.
ku baax la. Non, ku baax la, ku baax la, amul morom. C'est parce que li ko defal rek am na sutura. Waaye man tam am ngoru fay ko mu jeex tàkk. Léegi balay fin du mois jot ma fay ko xaalis. Moo tax mu tabax néeg si kaw, tabax si kaw, jox ma fu yaatu, ni ma fi yow fii ngay dëkk. Waaw, aussi yooyu yëpp dund naa ko.
Moment boobu yaa ngi ci théâtre bi, ak xanaa doon woon am xaalis ci li nga doon.
Non, boobu xaalis bariwul woon. Xaalis bariwul woon. Mais nag bu ma tourné sama CD bi jaay ko nag, alhamdulilah rabbil alamin. Maa ngi sant Yàlla bu baax. Maa ngi sant Yàlla bu baax. Maa ngi sant Yàlla bu baax.
D'accord. Alors Voilà, am na solo.
Maa ngi sant Yàlla.
Nga nekk ci art bi di fi évoluer, ñëpp nag bëgg la, wax dëgg Yàlla dañ la koy nangul.
Loolu moom dama la doon toog, waaye am na vraiment macha Allah, macha Allah, macha Allah.
Waaw, macha
Moo tax du ma la toog sax, mais dama koy wax si benn émission des fois, dama koy wax si émission yu bare quoi. Am na ñoo xam ne bu ñu toogee 2 mois génnuñu.
Dëgg la.
Dégg lu baax li ma lay wax. Ñu fàtte leen.
Dëgg la.
Mais am na ñoo xam ne bu ñu toogee 20 ans génnuñu. Nit ñi du leen fàtte. Moo tax maa leen may faral di wax buzz sax si xol yi moo gën. Mu bëgg mu buzz naa sax si xol yi. Wallaahi nit ku nekk am naa ko si. Nit ku nekk am naa ko si. Muy France, Canada, maanaam daal si gàttal daal Europe, Amérique, Afrique, fu nekk am naa fa ay nit yoo xam ne sama nit bopp lañu.
Ndeysaan.
Ñoo bëggal seen bopp. Di ma defal lu nekk nag.
D'accord.
Wallaahi te doo leen ko ñaan. Dama lay wax benn affaire rek bu ndaw boo xam ne émission bu ma dem naa ko wax.
Dëgg la.
Muy Malick Diop. Fi supermarché la ma xamee quoi, may jaay CD bi. Mu nekk sama fans. Bëgg ma lool. Mu yëg dama feebar rek. Mu woo ma téléphone benn da nga feebar, ma ne ko lan dama feebar, ma ne hémorroïde la, ma ne da ngay faj. Moo fay dem fay clinique bi, envoyé xaalis bi ñu faj ma. Moo tax Malick Diop du ma def benn émission te tudd, su ma defee émission damay tudd turam.
Dëgg la, ku la defal lu baax nga wax ko.
Moo soxnaam. Moo tax léegi daal dama naan ko man sama àdduna yow si Yàlla la Yàlla jaarale ba tey ma mën a def ay émission nii. Mais bu doon loolu ba léegi xëy na maa ngi ko hôpital la di tëdd affaire yooyu quoi. Mais Malick Diop, dama lay citer Malick Diop mu noonu rek. Wallaay Yàlla xam na ko, wallaay Yàlla xam na ko. Noonu la def fayal ma opération bi yëpp, versi waa ji xaalis bi te clinique la fay. Léegi maa ngi sant Yàlla, maa ngi tane bu baax quoi, incha Allah.
D'accord.
Malick Diop maa ngi koy sant, di sant soxnaam Fatou ak ay doomam quoi. Depuis Amérique quoi, ku baax la ah.
Macha Allah. Alors xam naa ne sax dinañu ñëw tuuti ci cant bi bu émission bi jeex. Mais tamit nga nekk ci théâtre bi, ñëpp bëgg la ci, comme ni ma la ko waxee tout à l'heure. Mais du ñàkk ni que am na loo xam te ni moo la poussé à ce que nga dugg ci. Boo ñu ko doon wax, lan lay doon?
Waaw, mooy li ma saxoon sànq. Am na ko xam ne moo duggee ci art bi, man ba ma nekkul artiste laa gën a siiw.
D'accord.
Bi ma jógee Mauritanie, dama ñëw Ndar nekk fa entraîneur.
Entraîneur.
Ay yow tamit soxna si, dama rampe de.
Entraîneur lan, coach?
Coach football. Ma dem fa nekk fa entraîneur un an. Ma dégg am na benn troupe bu nekk fa nekk def théâtre, benn troupe bu Jaloore bu nekk Saint-Louis. Ma dem bokk fa. Benn fan laa fa répété bàyyi dem yi la fa doon def. Xam naa sa fàtt nañ ma.
Ndax yàgg na.
Non, yàgg na, yàgg na, yàgg na. Bu fa jógee nag si laa ñëw Dakar. Si laa ñëw Dakar. Am benn groupe boo xam ne bi ñu woon suñu koñ, ma bokk ko. Ñu am benn film bu doon wax te ak kilo ma tourné ko. Mais ñu bàyyiwaat benn waaye ni ma waroo bàyyi yow parce que ku am talent nga. Benn bis nag Dembi Fall. Unité 10 mu ne ko ñëw Modou Lo. Mbay théâtre benn boy ni ma Dembi Fall mu doon def benn fii si benn furóor, nee na ko bëgg na nga ñëw bokk. Yaa may dégg?
Waaw.
Ma dégg, ma xëy ma dem fa kër ñoom Amadou Dikko, ma dem fa bokk. Nii laa dugg si aar bi vraiment rëccu ma ba 95 nag si laa dem Daaray Kocc nag.
Dem Daara.
Waaw, commencé bëtt nag.
Di yëngal.
Ah, yëngal kay, wallaay damay yëngal. Àdduna amul solo.
Waaw.
Man bu ma santé naan Daaray Kocc, ñu ne ñu muti ma xool leen, ñun Ndar ma xool leen. Mais boobu ak léegi ku ni moom daa dem ba yàgg bokk si ñoom ba bu ñu tuddee ay cinq personnes boole leen si. Àdduna mooy doxee noonu quoi.
Dëgg la.
Ah oui, laay wax fu ñuy diw ak diw ak diw daal ni rapacaa parce que Daaray Kocc may doxee noonu. Boo fa amoon benn rôle rek da ngay lancé wu. Wallaay Yàlla xam na ko. Daaray Kocc boo joué benn rôle rek dañ lay xam. Et puis da ngay intéressé doomu aadama yi. Moo tax li nga wax sànq ni man xarit doomu aadama yi laa, seen xarit laa, mu mën a amoon noonu. Ndax léeg-léeg ma ngi jaay sama seede bi yàgg sax gis kenn kenn ko xam ne kii benn benn yoo xam ne dañuy xaw a def ay affaires yoo xam ne da ngay waar, mais dama leen ko jàppee. Man Sénégal bu bon amul quoi. Sénégal bu bon amul quoi. Ñëpp baax.
D'accord. Sa été bi Daaray Kocc noo ko doon dundee, est-ce que yomboon na si?
Non, yombul nag. Ma dog la nag, yombul, yombul. Xam fu Ndeye Mourou Ndiaye nekk, Moustapha Dioum nekk fa, ah Seynabou Ndiaye nekk, Pape Demba Ndiaye nekk fa, Mbaye Babacar nekk fa, Marème Niane nekk fa, Mati Ndiaye nekk fa, ñu nga fekk ñoom ay Lamon, ah nga fekk fa ay ñoom Mandione. Boobu du woon yomb.
Waaw, te ñu mën li ñuy def loolu.
Waaw, mais maa ngi tekk rek ak sama mën-mën. Mais bi ma si Yàlla boole vraiment, macha Allah, macha Allah. Mais boobu da nga rampi woon, danaa répété un an, un an ferme, un an. Ñëw répétition doo répété, dañ lay yónni rek.
Dañ lay yónni rek.
Ah oui, dañ lay yónni rek. Mais toog ba nga toog di xool répétition yi, ay jàngal la. Répétition la. Mais bu dama ñamee kenn waxatu ko. Leeral moo tax Cheikh bokk si, yal na ko Yàlla yërëm. Ak Moustapha Diop, yal na ko Yàlla yërëm, yal na ko Yàlla yërëm.
Mën na ni ñoom ñoo la jàngal théâtre wala dafa fekk déjà jàng ko ba pare?
Non, fekk ne déjà ji démb moom njëkk yoree. Démb ma jàngal. Batalo Joola bi ñoo doon animé.
Batalo Joola
bi gel bi suuf tey si biir daan nekk di théâtre. Que Yàlla baax na fekk ñu ko rek. Yàlla baax na fekk ñu ko rek.
Yàlla baax
Ñoo ko doon animé dugg si biir bu ndee ba Casamance ba tamit la ñuy fanaan.
Ah ok.
Bu ndee ba Casamance ba tamit la ñuy fanaan. Dañuy wax 92, 91, 93, 94 yooyu. Ñoo ko doon animé ñun. Si laa jógee nag 95 nag ma ñëw si démb bi nag. Ma ñëw si Cheikh Tidiane Diouf nag mu formé ma nag. Xam nga théâtre spectacle bokkul ak théâtre ay kii nii quoi, affaire yooyu quoi.
Ay série wala dara.
Ay série.
Téléfilm yi.
C'est bu ñëwee Cheikh da lay def forme beneen affaire. Yàlla na ko Yàlla yërëm.
D'accord.
Waaw.
Nan ngeen doon dundee ci biir Daaray Kocc? Est-ce que amoon na ay tiraillement, ay siisante, ay boddiwante wala genre yu mel noonu? Parce que souvent dañ koy gis ci li nga xamante ni moom moo di seen milieu.
Non, loolu foofu amu fa nag. Foofu ku la mag da nga jox place mu mag. Da nga koy jox cër. Bu la yónnee nga dem. Te ñun ñëpp benn lañu. Man nañ mel si Daaray Kocc mel moom sama famille.
Ah bon?
Ni ma leen miine mënuñu ma parce que ñun dañuy tooñante, kafante, ree. Boo fekkee seen biir ay métis si yooyu, ma naan kii sama xale la ak sama gel ak ñoom rem ñaa affaire yooyu. Dañu miin daal, duñu yebante quoi. Amul yooyu quoi. Ñun famille lañu quoi. Famille lañu. Mais nag Cheikh daf ñu jàng affaire boo xam ne bii da nga naan sax moo ñu tardel quoi. Tardel lu ñu late, tardel lu ñu ñàkk fayda, ay dem naan kay jël maag yooyu ñu ko def. Ñun ku ñu bëgg yaa ñu jël si. Cheikh yar dëgg dëgg dëgg. Te nga yor ñu koy Daaray Kocc, doo dem si benn troupe wala benn maison de production naa nga jël ma. Gars yi xam nañu ñëpp, ñu bëgg a jël daal la jël.
Nañ la jëwaat.
Ah oui.
D'accord.
Ah oui.
D'accord, gis nañu souvent lu ëpp ci sa ay rôle ay genre bandi ngay doon wala genre wala mandikat wala genre rôle boobu dañ la koy jox, mais Souvent da koy réussir trop. Lan la, dafa am rapprochement ak sa personne wala lu mu demee?
Waaw, dafa am rek, dafa am rek. Sama style moo doxee woon noonu quoi. Du ma tox, du ma naan, mais ñi naan sàngara maa leen gën a mandi. Li ma wax histoire laa lay wax de. Du ma tox, du ma naan, mais ñi naan sàngara maa leen gën a mandi. Jox na ma warga indien, jox na ma moodu moodu, jox na ma jàngay tas na. Benn bi mu mujj jox yaratal bi mu mujj jox ñëpp dañu def casting beneen rôle, benn casting. Gars yi di wote casting, mu des sama rôle, mu ni bii nag xam ngeen koo joué. Gars yi ni waaw, mu ni Rapathia moo koy joué. Gars yi ni waaw. Xam na séquence boo xam ne ba ma koy joué, man ak ndey si ma làkk ci anglais yooyu, Youssou Ndour laa ko jëlee.
Ah, si Youssou Ndour.
La ilaha illallah.
Loolu lan la moom?
Fàtte woon naa ko sax, dama ne ko we must try to live in peace together unite as one beyond before together. Si nga xam ne jógee si moniteur bi ñoo ni voilà, lii moo tax ma jox rôle bi. Mu ni est-ce que mën nga wax rek nga waxaatoon? Ma ne ko mën naa ko wax. Ñu jëlee ko gros plan. Wallaay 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 wallaay, Cheikh dafa xam nit bu la xoolee rek xam ne fu mu lay yóbbu, waaw, ba ma la lancé. Tant daal ko ci bari mu fa ay rôle principal, mais Sénégal gi yëpp dañ ma xam. Mooy li mu la wax sànq. Daara ko ci jaar fa rek, teg ko ci yoon rek, doo sàppi nit ñi. Te ñi may seetaan xam te si ma gërëm doomu aadama yi, damay gërëm fii ba suba, émission bi jeex du jeex. Samay nitu bopp yoo xam ne dañ ma bëgg te mosuma leen gis.
D'accord. Alors ci biir rôle boobu noonu, ku ne xam ne Sénégal xàmme, Sénégal yi du moins xàmmewul personne ak personne ak kii ak personnage. Léegi est-ce que mosoo si dund loo xamante dina la metti, soit nga génn ñu wax la benn mot bu déplacé wala daal dundoo si dara?
Non, sax su ñëw ma ko bi nga joué ay gaaf nga démb rek ni ma wax ko, dama la si mere. Nga joué Modou Modou, dama la si mere. Am na ñoo xam ne ñi am na ku nekk si benn, du ma wax télé, turu télé bi, journaliste si mag la nekk, nee na bu mu nekk xale dama ragaloon. Dama def benn émission TFM di ni la naa xaw maa ngi def erreur sax ba garaawul. Léegi Serigne Dia di xool affaire bi, mu ni kii bu ma nekk xale dama ko ragaloon. Wallaay, loolu lu baax la wax rek. Fekk benn émission, dama def benn émission foofu quoi, affaire yooyu quoi. Ñu bare bu mu nekk xale dañ ma ragaloon. Parce que ndax loolu yi ma daan joué affaire yooyu quoi. Yooyu quoi. Moo tax maa ngi nuyu passage Serigne Dia, parce que boobu Ibou Diouf moom ma invité woon foofu, affaire yooyu quoi. Affaire yooyu quoi.
D'accord. Alors nga nekk ci kanamu Dembi ak Pen, ñu nekk ay ñoo xamante ne ay mag lañu boobu noonu ci sa kanam. Naka nga doon dundee ak ñoom, yan relation ngeen amoon ci biir troupe bi, Dembi ak Pen? Ak mag ñi nga xamante ni ñoo nekkoon foofu doon.
Non, Dembi Non, ñooñu suñu waajur la ñu woon. Xam nga Daara Kocc lu doon tax mu neexoon, dafa am ay maam, am ay baay, ay yaay, am ay rakk, am ay mag. Ñun famille noonu la doon doxee rek, noonu la doon doxee si gàttal daal. Cër la doon joxante cër ku la mat maam suñu ñoom bàyyi ilee nga fa, ñoom sëna nga fa, ñoom ñëpp nga fa woon. Leen jox cër, ñoom tam ñu jox la cër, noonu la doxee. Boo ñu fekkee suñu biir da nga naan ñii du ñoom. Moo tax ku ma gis rek mën naa la boot. Loolu ñu jàngal. Moo tax ba ma Baye Demba gisee, am na benn boy xam war nga xam Baye Demba. Bu ma gisee si supermarché bi ma gisee, supermarché exclusif la ma gisee. Ku nekk proposé na moom, mu proposé moom ma bañ, moom mu ñëw wax ma mu mel ne xarum yar si gannaawam. Mais njëriñ li feeñ na tey, wallaahi feeñ na tey. Booba Yàlla loxoom si man la ko doon jaarale, macha Allah, maanaam pour mu ñëw si man, nit ñi xam ko, mu jëriñ Daara Kocc aussi quoi. Parce que suñu série bi bees bi nga gis nii, moom moo àggale film bi quoi. Moo àggale série bi quoi. Waaw, Cheikh ko bind, xam nga lu Cheikh bind keneen laal ko, ah, ponkal dëngatu. Moo tax bàyyi demee ba may wax petit Cheikh Tidiane laa tuddee. Petit Cheikh laa tuddee. Sama doom la quoi, sama doom la, sama doom la. Te ku am yar la, ku am yar la. Léegi sax il fait partie Daaray Kocc bi, Daaray Kocc léegi, Daaray Kocc léegi.
D'accord, mais Daaray Kocc existé woon na, doon toj comme ni nga ko waxee, mais dafa mel ni à un moment donné kenn gisatu ko, mun nañ ni sax existé tu. Loolu noonu naka ngeen koy dundee, yéen ñi nekkoon biir Daaray Kocc di
Suñu làqatoo sax ñoo ngi toj, suñu làqatoo sax ñoo ngi toj, parce que nit ñaa ngi ñu laajte. La déggoo ma? Suñu làqatoo sax ñoo ngi toj, parce que Sénégal gi yëpp ñu leen Daaray Kocc ñu war a ñëwaat yaraat nit ñi affaire yooyu, ñoom ñoo ngi toj ba léegi. Xar daw dafa doole.
Dañu arrière rek, mais bu ñu ñëwaatee Sénégal xam ne ñëwuñu. Ñëwuñu pour ay concurrence, pour ñëw nii dañ fi jëlee gars yi fi nekk, mais pour bu ñu ñëwee Sénégal yi xam ne ñun ñii li ñuy def nii neex na doomu aadama yi, daa ko mën déglu. Wax na pour ñu jëlee fi gars yi de, jëlee fi gars yi, non, waxuñu pour loolu de. Ñu ñëw indi lu Sénégal yi mën a xool. Am na série yi fi nekk vraiment nag mi ngi dox, baax na trop, yëpp baax na, mais dañu bëgg bu ñu ñëwee ñu gën a wane exemple bu baax.
Lan moo waral tas gi? Da ngeen amatul moyens yi, amatul leen xaalis?
Tasuñu. Tey lañu gën a Tey lañu gën a sudé wu.
kenn gisatu leen tamit.
Sama Pape Demba moo nekkoon directeur poste, amul jot. Te mooy njiit bi. Léegi ñu nekk ku nekk nekk sa waar. Mais bu retraité day reprendre noonu, dañoo ñëwaat. Ci lii moo gënoon quoi, moo gënoon. Mais bu ñu ñëwaatee ñu xam ne Sénégal ñëwaat nañu. Dañu bëgg a dem ba maison de production yi fi mu toll fii ñun ñu passé leen. Yàlla xam na ko, ñoo ngi ci liggéey bi de, ñoo ngi ci liggéey bi de. Tasuñu de, ma suñu tas aussi quoi. Ñoo ngi déggante, am na suñu groupe WhatsApp, ñoo ngi waxante yëpp, te ñoo ngi ci liggéey bi aussi quoi. Te bu ñu commencé nag amatu arrêt incha allah. Avancé rek incha allah.
D'accord. Alors wax nga ko tout à l'heure, maison de production yi ku ne xam na ni si seen talent moom kenn nattableetu ko, mais yow souvent duñu la gis fenn à part li nga xamante ni moom moo di théâtre bi yooyu noonu nga doon def ba léegi génnaatoo. Ñu bëri sa ay morom ko ci mel ni Mandione Laye ñu ngi koy gis souvent, mais yow duñu la gis. Lan moo waral loolu? Yow yaa bëggul dem jouer wala?
Dégguloo ma waxoon na naa ko waxaat. Ñu ñooy mujj waat gérer at bi ñu xoolal ay ñoo koy mujj ji waat. Ñooñu ñëpp daanu jëli. Te bientôt di nga ma gis. Fa laa yem nag. Bientôt di nga ma gis. Maa la ko wax. Daa ma gis gisaat ma.
Dafa am looy préparé.
Non, bàyyi noonu rek. Di nga ma gis gisaat ma.
Nañ waxtaan rek.
Bàyyi noonu rek, bu ma cat cat dugguñu quoi. Di nga ma gis gisaat ma si maison bi, gisaat ma si maison bële. Dëgg la, aar bi ñoo koy mujj jiwaat parce que ku nekk ak la nga moom. Ñun dugg ñu si pour siiw nii wala nangam rek, ñu dépassé ñu ay siiw yooyu quoi. Ñu ci dugg pour yëkk suñu yaram. Mais léegi nag bëgg nañ si xaalis nag léegi, bokkul bu njëkk ba. Bëgg nañ si xaalis, mais bëgg nañ am yëg-yëg si aar bi, am yëg-yëg. Dugg ñu pour siiw ñaari weer rek bàyyi dem def leneen, ah non non. Man ba may nekk pas damay nekk, mais damay jouer, man damay jouer parce que dama bëgg, dama bëgg.
D'accord. Alors est-ce que am na benn rapprochement ci aaru démb, maanaam théâtre démb ak bu tey, wala sax différence moo si am pour yow? Naka nga ko jàngate?
Non, bu démb ak tey li wootalee, xam nga caméra yi amul bu njëkk.
Waaw.
Technologie bi amul bu njëkk.
Loolu am na.
Bu njëkk caméra ngénte yi ngay tourné. Loolu mooy, mais nag Yàlla dimbali ñu, démb ak tey yëpp mën nañ fa. Boo xoolee suñu bande annonce bi xam ne ñoo ngi ñëw ak doole, wala sànq wala saanoo ko. Technologie bu garaaw la ñu yore.
Macha Allah.
Maa la ko wax. Amérique la jógee te jee asu moo ko yónnee direct. Ay matériels yu baax, technologie bu baax la ñu am, montage bu baax la ñuy def. Dañu ñun daal soxna si bu ñëwaatee, gars yi di jaaxal daara ko ci bu ñëwaatee di indi ay jamput ak caaya yooyu lañu fi indi. Non non.
Déguisement yu njëkk yi.
Lu méngoog jamono la ñuy indi. Ba yar ba pare yar si doomu aadama yi. Leer naa la wax.
D'accord. Alors am na solo, mais dañu la gisoon nga nekk ci petit écran bi di ko toj comme ni ma la ko wax, mais ñu toog tuuti nga absenté totalement, kenn gisatu la, mun nañ ni ka nga raar. Naka nga doon dundee le fait que nga nekkoon ci kaw ba yàgg kenn gisatu la? Mën nañu ko wax nga daan génn, ñu lay wax may ma photo. Tey boo génnee peut-être sax kenn du la xàmmee, wala sax dañu naan kii kan la, wala ah je me rappelle genre yu mel noonu. Naka nga ko doon dundee? Parce que tamit nekk ci kaw ba yàgg nga ne ci suuf metti na de.
Xam nga la du nekk suuf, làqatu mooy tax nga feeñ. Doomu aadama su bëggee feeñ da ngay nëbbatu. Su ma nëbbatul woon yëpp duma ko am, ay invitation yëpp duma ko am wallaahi. Ndaxte baaxul. Est-ce que am ñu daan gis ci série yu njëkk yi? Si Yàlla ni gis série yi li ba léegi?
Non.
Parce que gars yi dañ lay utiliser ba pare, soxlatu ñu bàyyi leen, léegi ñu bees la ñu bëgg. Déggoo ma de, bu bëggee feeñ da ngay làqatu.
Da ngay làqatu.
Déggoo li ma la wax sànq, li nga wax nag dëggal de, waaye kii fan laa xamee, ah Rapathia la, parce que damay changé.
Hésité daal, waaw.
Waaw, mais ba tey nag, ba léegi nag xam nañu, ba léegi xam nañu, te bu ñu ñëwaatee nag lay dàq. Waaw, man toog dégg génn mu télé, defuma dara, naam li ma bëgg rek. Wallaay toog génn mu télé nii, ay génn mu télé nii, ay série noonu, parce que dama xam ni laa ku di àddina génn, yàkkamtiwuma ko, te fu may génne day am doole. Ah way, Non, non, man su may génn dama génn ay daal ñëw saraxe la ñaar rôle ñett yooyu utilisé la bàyyi bu mu def yooyu de. Man ku ma jël dama jël sa rôle bu mag may jël. Rôle bu mag laay jël joué comme ni gars yi di joué rôle mag. Waaye soxla wala ay jox ma ñaar rôle ñett defar si film ma bàyyiwaat la. Non, du ma defar kenn.
Xaalis nga ci soxla daal.
Loolu du xaalis, di nga li ma wax, di nga ma de. Man am xaalis ku joué film bu baax moo ma gënal. Déggoo ma de. Mais ma joué benn film ñu fay ma si 1 million te baaxul. Moo ma joué benn film bu baax ñu fay ma 500 millions moo gënal. Yaa ngi may dégg? Loolu laa la bëgg expliquer. Man du ma sarax sama bopp.
Am na solo.
Wallaahi.
D'accord. Alors absenté nga, ñu dégg ni que da nga feebar tout à l'heure, souligné nga ko sax, mais am ñu jàpp ni que dañ la atteindre mystiquement ndax milieu bi ni mu doon doxee. Loo ñuy leeral si loolu?
Waaw, ñooñu loolu ñuy wax, xam nga mbir mi rek teg si Yàlla rek. Ñu naan dañoo mystique, dañ la liggéey, dañ la nangam ak dañ la karab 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 karab. Waaye man xam man sama lépp si Yàlla la. Nga xam boo gëmee rek da ngay weddi Yàlla quoi. Da ngay weddi Yàlla. Xam ma lan la nag, mais Yàlla def na ma man tane naa bu baax. Macha Allah, lépp Yàlla la. Man Yàlla ay wéral, Yàlla ay feebaral, jeex na. Waaw. Keneen ku def leneen rek sa affaire la. Waaye man li ma jàpp daal mooy feebaroon naa, wér naa, jeex na quoi. Te ku dund da nga feebar nag.
Dëgg la.
Waaw, du artistes yi rek a feebar, ñëpp a feebar. Waaw.
Artistes yëpp feebar, ñëpp ñëpp ñooy feebar. Mais est-ce que toogoo benn instant nga def maam nga xalaat ci sa xel ni que ah, peut-être li ñuy wax naan dañ ma atteindre mystiquement dëgg la wala déet, xalaatoo ko benn yoon wala nga jàppoon ko sax balaa nit ñi di koy wax? Parce que parfois tamit seen milieu bi day xaw a compliqué.
Non, du xalaat, du def noonu, du xalaat, parce que Sénégal fii ku doon nit ñëppay sangu.
Ñëpp sangu.
Ñëppay takku. Man damay sangu de. Ah waaw.
D'accord.
Damay sangu, damay takku. Waaw, parce que suñu baax maam yi bu ñu juddoo la ñu commencé defal. Ñu takk ay téere rek naan la sangul, ay cat ak yu kenn xamul. Xam li am solo, du def kenn lu ñaaw, loolu rek moo am solo quoi. Mais sangul, takkul, mais nag boo ko gëm bu mu ëpp aussi quoi.
Boo ko gëm.
Waaw.
Lan moo tax lool? Ah mais loo gëm lu ne yaa ngi ci sangu kay, moom gëm nga ko rek.
Non, déggoo li ma wax de.
Ah.
Man la gëm naa ko, mais gëmuma ne su ma feebaree dañ ma laal.
Dañ la liggéey daal, gëmuloo.
Gëwuma loolu quoi, gëwuma ko, gëwuma ko. Bu yàggee da ngay weddi Yàlla quoi.
Dëgg la.
Mais bu amoon sax du ma ko gëm quoi, waaw.
Alors ana lan nga dund ci théâtre loo xamante ni si tey moo la gën a metti ci théâtre bi, ci sa carrière, durant sa carrière lépp, lan nga ci dund ci théâtre bi, lu la loo xamante ni moom metti na la ba tey jii nii?
Man dund ma lu metti nag. Yàlla xam na ko.
D'accord.
Yi ma jaar yëpp jàngat la. Yi ma jaar yëpp jàngat la. Dund ma metti si aar. Bu mettee sax pour man dafa neex.
D'accord.
Yàlla xam na ko. Te man dama gëm ni millions yi gars yi am nii, kër yi dama ko si am. Weesuwul de, wallaahi dama ko si am. Parce que gëm naa ko incha Allah si kàttanu Yàlla. Xam lu gën a bon? Yàlla boo ko ñaanee gerte caaf, gerte caaf la lay may.
Dëgg la.
Nga ñaan ko mu may la beñe, nga ñaan 4-4 mu may la 4-4. Yàlla bëgg ko rëy bët, booy ñaan da nga ñaan lu ngandee. Te ñaan naa ko Yàlla, man yu baax yi dama si war a am. Xan Yàlla ñaan may ma caaf ak may ma gerte.
Caaf ak gerte neex na de.
Waaw, naa la ñëw, mais maanaam si tuuti tuuti waay bi la wax quoi.
Waaw, da koy ñaan lu rëy parce que Yàlla sax dafa bëgg koy ñaan lu mag.
Waaye dama koy ñaan lu rëy, Yàlla ni kii bëgg na lu baax, sama waay kii jox ma lu baax. Lu ma jox incha Allah quoi, amul problème.
D'accord. Alors nga nekk si théâtre ba yàgg nga nekk di jaay CD, mu nekk loo xamante ne si souvent nit ñi mën nañu la gis, mais mën nañu ko xoolee ci beneen bët.
Ah, effectivement.
Est-ce que doonoo woon daje ak benn nit parfois mu wax la loo xamante ni dala naqari, parce que nekkoon nga ci kaw ñëpp, ñu ngi la doon seetaan, ñu ngi la doon bëgg, gisatuñu la, ñu gis la ngay jaay CD, am na ñu jàpp ni que sax da nga daanu wala da nga xeew wala lu demee noonu?
Effectivement, xam nga am na ñoo xam ne ñii loolu la Sénégal rek. Chaque jour nga gis 100 ñu apprécier Rapathia li nga def ba bàyyeeti. Am kenn ko xam ne bu ñëwee bu la doya dalee, boo amul maîtrise rek, boo jaaroo daara rek, jaaroo daara rek, man nga bàyyi li nga doon def. Loolu déggoo ko?
Bu baax.
Kenn mooy ñëw wax la loo xam ne nii du la wax sax, des fois man la manière bi muy def rek xam ne kii da ngay waaru quoi. Man nag jàpp ma ko bon sax, damay jàpp ne kii dafa am problème këram ak yooyu, affaire yooyu quoi. Man su ma jaay woon séeréer du ma xam doomu aadama yu baax yi. Ah, maa la ko wax. Am na borom alal yoo xam ne borom xaalis ni mooy woow du ruq ni ma xool li nga def noonu la yomb, baaxul de, liggéeyal de. Xam nga gars yi ku ñu gëm ne si bureau yi di ñaan wala ne si télé di ñaan ba am xaalis ñu lay apprécier. Man du ma def yooyu. Su ma jógee fii maa ngi si hypermarché laa nekk. Booy ñëw dem fekk lay ma taxaw.
Lu leer laa la wax. Amul complexe li may def. Te am naa si ay nit yu baax ñu may encouragé, ñu ma defal lii ak lii ak lii ak lii. Te xoolal, maa ngi sant Yàlla de.
Moo am solo sax.
Wallaahi maa ngi sant Yàlla. Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Ñëw ma kenn sama benn moromu artiste mu tax sama benn moromu artiste ni ko jox ma nangam mukk si àdduna. Yàlla mooy suturaal, samay doom a ngi jàng, ñu ngi si condition yu baax, ñoom ñëpp ngi si yu baax, maa ngi si amaluma kenn xaalis te maa ngi dund normal.
Macha Allah.
Waaw, waaye dama ñaan Yàlla dolli ma nag. Moo tax boo naa benn film, xam nga des fois gars yi dañu gis ñoo xam ni dañu gis benn kii naan ñu ko naan ket ak nangam.
Incha Allah.
Man bu ma feebaree bu ma kenn ketal, wallaay maa ko wax.
Bëri na si seen milieu bi souvent ku ci feebar ku nekk balaa muy faju.
Oh, man bu ma kenn ketal, man kenn ma ketal. Man mën naa dund sama bopp. Yàlla mooy jox, Yàlla ku mu fekk bàyyi ngay dund, mu jox li ngay lekk. Bu ma feebar bay dee sax bu ma kenn ketal.
Ku la kenn ketal.
Ah oui, parce que xam nañ gars yi, xam nañu nit ñi ñu bëgg a dimbali daal dimbali.
Lu tax bëgg ku la ketal? Da nga bañ ñu xaawi sa sutura wala lan la?
Non, dama tolluwul foofu sax. Ñëpp a feebar. Ay diw ñu ngi koy ketal, diw nangam nangam, weer si la xaalis pare nga dee aussi, turoo des fa wala nga wér tur. Non, yooyu dafa ñaaw, dafa ñaaw. Ni koy def nag contre mu leen de.
Waaw.
Contre mu leen, waaye man daal bu ma feebaree bu ma kenn ketal. Ñaan ma Yàlla feebar sax, waaye bu ma kenn ketal.
Incha Allah.
Loolu maa ngi wax ci télé yeeg rajo yi yëpp ak Dakar Plus. Wax naa ko si. Kalidou dinoo tudd yow?
Omar.
Omar dinoo tudd yow?
Ibrahima.
Ibrahima, yéen ñëpp dégg ngeen ko ak Kalidou.
D'accord.
Bu ma kenn ketal.
Incha Allah.
Faa Rasul, dégg nga ma?
Dégg naa la bu baax.
Jeex na.
D'accord. Alors CD yi, moment bi ñu toll, est-ce que mu ngi jar ba léegi? Parce que Évolué na.
Waaye mi ngi jar na. Xoolal, xanaa mu yéen yooyu xoolal.
Est-ce que yaa ngi ci gis sa bopp léegi?
Te xoolal ni ma koy yàgg jaay, su nekk ma jaay ko xam ne xamu ko woon. Am ñoo xam ne sax ay nit lañu, xoolal ne ñu dafa caakaay, amuñu CD bi sax, dañ koy jënd pare delloon la jaay ko. Wallaahi.
Ndeysaan, des si jar.
Wala 3000 laa koy jaay, am ko xam ne ñoo ma 10 000 wala 20 000 ma jëlal. Li muy defal Sénégal ëpp na lii.
Ba léegi yaa ngi koy jaay nii?
Dégg nga lu ma wax, ba ma ñëwee si période ngoon fekk ma fa nga naan lan. Man amu complexe bi booyee. Lu muy dundal ma tekk ci yoon, amul ma si ragal, damay dem ba jeex takk.
Moo am solo sax. Est-ce que sa xel jàppul benn parfois nga kii ko nga def ko ci clé wala genre wala leneen?
Non, bi ma koy def amoon moyen pour def clé bi yàgg na quoi, mais bu yi jeexee, lu ma am succès, am ay millions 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 millions, dinaa defar beneen boo xam ne bi ay clé laa di ko jaay. Parce que jaay bi may jaay dama si xamante ay doomu aadama yoo xam ni su ma jaayul woon seere du ma xamante ak ñoom. Et puis gisante nit ñi dafa baax nag quoi, dafa baax.
Dafa am solo.
La teew ma nag de. Léeg-léeg nga dem si manifestation yu bari doon fekk. Boobu su ma la takkee yaa ngi xamee si supermarché bi wala fi may jaayee, waaye dox si ay yow ñàkk fayda yi, non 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 non, du ma ko def.
Waaw, parce que duñu la gis Sorano, duñu la gis Grand Théâtre.
Non, barewul, barewul, barewul.
Parfois sax dañuy jàpp ni que da nga am relation ak artiste wala dara.
Sama gaañ lañu, sama gaañ lañu, waaye man dama xam sama place rek, fu ma yem rek, fu ma yem. Man gisuma lu may yéem si doomu aadama ba lay topp, gisuma ko. Yàlla mooy maye. Te man dama am sama labelu bopp, Rapathia Production. Am naa NENEA, am naa registre de commerce, am naa tout, te yëpp day doxi. Waaw, am na aussi maa nga bàyyi dem dama xool nu ma Kalidou xoolal affaire bi, parce que war naa ko kii, jóguma si. Mais su ma si jógee rek xam ne jóg na si. Naa ko bu yàgg, man tooguma de, nelawuma de, dem manifestation yi mag yeeg yi kër yi, làqu liggéey moom a gënal ba gars yi gis ma. Li ngay def nag contre ma leen de. Contre ma leen, waaye man ma am style boobu quoi, man ma am style boobu quoi.
D'accord. Alors maison de production yu mag yi, comme ku ci mel ni Marodi wala sax Even Pro, parce que ñoom ñoo fi nekk moment bii di produire. Est-ce que mosuñu la contacter quelque part wala sax ñu woo la wala?
Non, mosuñu ma contacter.
Nga bëgg fa dem sax wala dara?
Non, soxna si yaa ngi may mer de.
Non, pour mer.
Am na ku ma sa wax ni ma sa photo ma yóbbu ko foofu, ma ne ko yow dafa bëgg lu baax rek ndeysaan. Xam nga la laa koy wax. Ñoom xam nañ ñëpp ñu bëgg la woo daan la woo, daañ ma woo. Man du ma ni kenn kay jël ma. Li nga moom boo ne kaay ma jël da nga ñàkk fayda wala kenn du la fay lu la fay. Gars yi xam nañ ñëpp. Gars yi dañuy xaar ku ni kaay kaay jël ma rek. Man li ma gëm mooy sama bopp laa gëm. Man boo ma jëlee damay jouer, boo ma jëlee damay jouer. Damay bind pièce, am naa sama label, mën naa bind sama série bopp. Damay non soxna si itam yooyu kenn du ko def sax, waaye itam non, yooyu doy de la quoi. Doy de la ay jël maag Yóbbu sa photo naan maa ngi nii wala dem casting, naa dem casting man.
Ah, mais lu tax doo dem casting?
Oh waaye non, yow tamit.
Casting tamit gars yi bëri moom lañ leen di jëlee, non?
Soxna si dem, man soxna si dem dépassé na casting. Wallaay dépassé na casting. Boo déggee dem naa casting mooy film cinéma yi ngande yi ñu woo la, ma ne fa dana si gis kaa ñu essayé la ba xam essayé la ba xam rek, kaa ñu essayé la. Waaye dem casting di bokk bokkaloo nii nga pare du la jël ñu nga doyet nag. Soxna Ndiaye xam nañu rapacaa tamit.
Mais bu ñu la woowee ci produit di nga.
Damay dem nga naan lan ma fay rek mu dem ak rôle bi ban rôle lay joué, damay dem kay.
Nañ la fay rek.
Ah non, yow tam man amoo kenn ku may gàntal. Mu dem casting nag, mais ku ma woo ma joué la.
D'accord, ñoom production yi nga xamante ni ñu ngi koy def boo nag nga ko jàngate par rapport ak yu yi?
Non, baax na, baax na, baax na, baax na. Ay jàmbaar lañu, ay jàmbaar lañu de, parce que man li may seetaan série barewul sax, mais léeg-léeg ma tombé si ma xool ko, léeg-léeg ma jàpp benn bis ma xool loo xam ne liggéey lan la, ma xool li bete mete mel wala laalaake affaire yooyu ma xool leen, wala ay yeneen produits sax ay Maroc yëpp mais di xool. Mais du ma xool tout le temps rek, mais damay xool nan la, parce que boo bëggee xam ne ngay xool. Mais jàmbaar lañu nag quoi.
Alors est-ce que am nga li nga xamante ni moom moo di regret, ak boo ko amee lan mooy regret bi nga xamante ni moo gën a nekk kii si sa àdduna, regret looy réccu daal, wala loo xam ne bu ñu doon def ko doo ko defati?
Non, loolu am naa ko, mais du ma la ko wax.
Lu tax?
Loolu am naa ko.
Dañuy waxtaan rek, wax ma ko.
Am naa si ay quoi, am naa si ay, mais du ma la ko wax quoi. Am naa si ay lenn benn regret mën naa la ko wax, yi ma daan def temps de xale daal moom, di sëqal karaw yi, di takk jaaro yi moom. Vraiment xam ne bu la gisee sax da ngay niroog beneen affaire. Boobu am naa si regret quoi, vraiment mu baax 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 baax. Waaye Yàlla daf ma dimbali, ay jaar-jaar la woon quoi, ay jaar-jaar la woon. Waaye léegi maa ngi sant Yàlla, comme damay yeewu fajar di julli. Fu ma dem maa ngi jàpp, maa ngi sant Yàlla.
Macha Allah.
Loolu rek moo jaar sant Yàlla quoi. Waaw, am nga njaboot, macha Allah, sant Yàlla la quoi, sant Yàlla la quoi. Parce que moo tax gis nga dafa baax rek a baax. Xale yi da ngay xool si jàng quoi. Barki démb sama koñ géej gi dañ ko doon nettoyé, booy bi ma dëkkal baaba moo magam badu di nettoyé géej gi. Man réew ma dama ko wax 2 jours, ma rek maa ngi ñu ànd. Booy bi def action bu baax baaba, xam nga loolu baax la. Xëy nettoyé géej gi mu jeex tàkk, boo demee géej gi ak nice. Man loolu laa bëgg si doomu aadama, sa xol day yaatu. Man foo ma jëlee rek dem naa ne ma, boo ma jëlee rek ne ma kaay dem rek ma dem. Si lu am fula nag yooyu laay dem, ay yoo xam ni vraiment yi environnement bi war na set, set na. Moo tax bay boobu baaba maa ngi si gërëm bu baax quoi, li mu def Cambérène keroog. Am na doomu Cambérène yooyu sax xam sax fa la dëkk, ànd ak moom vraiment def ko, ànd ak Badou vraiment ak gars yi, maa ngi si gërëm quoi. Photo bi ñëwoon bi sax la koy woon quoi, photo bi ñu ànd si boor géej gi ak mënoon bale géej gi yooyu nga xam ne man rëyu ma daal am si côté boobu rëyu ma.
D'accord, am na solo. Alors xam naa suñu dernière question rek, est-ce que am nga trahison boo xamante ni bu la metti la, moo xam en amitié wala sax en amour, trahison?
Non, am na, mais du la ko wax.
Man daal dëgg mu ne duma la ko wax, wax ma rek dañuy waxtaan.
Non, am na Kalidou kii dama bëgg a sànq, dama bëgg a sànq. Bàyyi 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 noonu rek, bàyyi noonu rek. Am ñoo xam ne soo waxee rek émission bi day yàqu quoi, day yàqu, day yàqu, day yàqu quoi, day yàqu, day yàqu, day yàqu quoi, day yàqu quoi.
Alors am na solo ko.
Am na solo, waaw.
Bàyyi la rek nga tàggoo mbokk internet comme moom tey moom dañ see def ko.
Waaw, il faut ma gërëm tuuti ay yeneen ay nit, tuuti nit rek. P marché may nekk pas taximan yi, sama gars yi foofu ak ñi fay nekk sécurité bi yëpp, ay ñoom Baye Ka Taalaka ak ñoom Ndëri Diagne, ñoom Ndiaga ak gars yi fa nekk ñëpp, ñoom Thiam, samay xarit. Man ñooñu sama gars yi, wallaahi Yàlla xam na ko, man ñooñu sama gars yi quoi, ñooñu sama waay, parce que man ñu gars yi def waay cuqa ci ponk naan kii, man yenn nit ñooy sama waay, ma xam doo ma xeeb. Man ñooñu sama waay. Di sant Pape Demba Ndiaye. Sànq maa ngi lay wax benn wax feebar ma fàtte, Jibi Mbaye, Jibi Mbaye laa la bëggoon wax.
Jibi Mbaye.
Billaay.
Jibi Mbaye.
Deem lu ma metti la.
Ndeysaan waay.
Chaque jour dama koy ñaanal.
Ndeysaan.
Na ko Yàlla yërëm. Naa wax téléphone su ma xoolee si étoile su ma xel demee Jibi Mbaye. Jibi Mbaye xamalal, mais Jibi Mbaye deem daf ma metti. Billaay.
Sa xarit la woon wala?
Dañ daan waxtaan téléphone yëpp, dañ daan gisee.
D'accord.
Ñu ngi si bariwul nag, mais sama waay la woon. Et puis sama mbokk taalibe bi Cheikh la woon quoi, affaire yooyu quoi. Yàlla na ko Yàlla yërëm quoi, yàlla na ko Yàlla yërëm. Maa ngi gërëm mais tam mère Tabara, Tabara sama xarit la. Yaayu papa. Borom Canada. Mais Tabara day ñëw di ma jox rek may sol.
Ndeysaan, dafa baax.
Sama kër yére kese la, ay xaftaan kese la. Wallaahi Yàlla xam na ko, wallaahi.
Mais Tabara yaay Kalidou.
Yaay Kalidou, waaw.
Ah waaw.
Xam nga dëgg.
Waaw.
Xam nga dëgg. Yaay Kalidou la, Kalidou xam na ko. Mais Tabara maa ngi koy gërëm bu baax.
Ndeysaan.
Yàlla na dox. Sama waaye dañuy wax téléphone yëpp man ak moom. Papa ku ma jox cër la, papa sama doom la. Ma teg place mu bay dem ak Kalidou mi, Kalidou mi noonu la demee si man. Leen rek laa ko mel sama YouTube bi xool ko ba léegi.
Dina la ko xoolal balaa Kii dina la
quoi. Waaw, di gërëm nag Ñaaña Diop France.
Incha Allah.
Am na ko xam ne ki naa ko gërëmaat muy Khady, moo tam France la nekk, Khady Touré. Émission mu def naa ko tudd bu soobee Yàlla, moom Basirou Touré ak sama xarit Famara Diédhiou. Grand la, sama waay la. Taakaam bu mag bi sama waay la. Daf may nemmeeku. Li ma lay wax nii, ma su ma ko ñaan ni ko may mu dërëm mi muy dégg, waaye daf may defal.
Dafa baax.
Dafa baax, daf may defal. Ku baax a ngi noonu. Moo tax mu bal mu mbokkoon ko ah ku moo dugg dugg bettu ma de. Yàlla na Yàlla defal jàmm, def sutura, Yàlla suturaal doomu aadama yi Sénégal yëpp. Métti métti bi fi nekk Yàlla dañ.
Amiin.
Jàmm am fi.
Amiin.
Yéen itam Dakar Plus nag moom jëm sa kaw rek.
Amiin, incha Allah.
Yàgg ngeen ma woo.
Dëgg la.
Tey woo ngeen mu yàq sama liggéey yëpp supermarché bi.
Billaay, xaar loola ba sonn.
Dinaa leen booleeg paaka, man leen yéen a yàq sama liggéey.
Dëgg la.
Mais Yàlla baax na.
Dëgg la.
Ak lan?
Alors su fekkee ni si mën nga joxe numéro bi pour ko xam ne bëgg na CD wala genre soxla na la wala.
Sama numéro amul làq, man boo ma woowee nii, man ku ma woo 1 heure du matin sax jot ma 3 heures du matin.
Jot la waaye surtout.
77.
Dëgg la.
556 44 71.
Dëgg la.
Man sàcc ma fenn ma. May làqatu.
Dara.
Su ma yoroon 1 million ba ma yoroon boo ma jot ma. Ñaare fi nekk, am naa wala aw ma. Waaye SMS ma ak bind ma message ak yooyu amul fenn quoi.
D'accord, dëgg la.
Yàlla defal jàmm.
Amiin, merci beaucoup. Ma lay gërëm également ci disponibilité bi, te tamit di la jégalu ci xaar bi yàgg na trop. Te teewul boobu ba léegi yaa ngi ñu ko permettre. Voilà, di gërëm ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekkoon ci caméra bi, muy Omar ak ki nga xamante ni moom moo di Kalidou Ibrahima.
Waaw, Omar Kalidou ñoom ay ponk lañu, macha Allah.
Waay waay, macha Allah.
Yàlla na ngeen dem ba raw ay ba def série yi sax.
Amiin, amiin.
Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def.
Amiin, amiin.
Moo nekk label bu mag boo xam ne bii àdduna yëpp da ngay seetaan. Mën na nekk de.
Waaw.
Gëm ko rek, gëm ko rek. Mooy li ma la wax sànq rek. Yàlla boo koy ñaan, boo ko ñaan gerte caaf rek wala beñe rek.
Dëgg la.
Da nga koy ñaan si yu mag yi. Yàlla jox la ko.
Dëgg la, d'accord. Alors di gërëmaat également mbokk internet di leen wax ni que seen émission jaar jaar mi ngi noonu, que Dakar Plus ubbil na leen ay portam. Numéro bi mi ngi ci baawu écran bi wala sax li nga xamante ni moom moo di ci générique bi, ngeen jël ko. Ku ci bëgg a waxtaane li nga xamante ni moom moo di sa jaar jaar wala sax loo xamante ni lu la metti la, loo bëgg a génne wala loo bëgg a waxtaane ak lu mën di doon rek, wala nga fekk sa événement boo xamante ni si mën nga fa joxe say témoignage, mën nga ñu woo ci numéro bi à tout moment, mën nga ñu jot ñu waxtaane ko. Seen émission jaar jaar nga xamante ni moom moo di Rapathia moom laa leen indi lool. Sénégal yi bëgg ko lool, yàgg koo laajte, malgré que gëj nañu ko gis trop bi heure bu ñu ko gisee rek, bu ñu jàkkaarloo moom dañuy xam ni que li fi nekkoon ba léegi mi ngi fi, te lii rek la ñu ciy jublu. Fara Soum Serigne Sall moo leen nekkoon ci micro bi, di leen jox dig daje ak beneen invité. Jërë ngeen jëf.
Aduna heli boli jali so wona mo yeli dañata ko ñaami, so wona mo yeli dañata dole ndaare aduna ko.